Très bien. Alors yaa ngi koy annoncé sànq, nga naan ma nan dugg ci baatin bi, nan si ñëw. Ndax fan yi ñi ngi dégg ay déclaration yu xaw a doy waar, am ay sëriñ wala ñuy wooye seen bopp sëriñ yuy def lu ni mel. Ñu si bëri naan boo moytuwul kii di président Bassirou Diomaye Faye du àggale li nga xam ne nag moo di mandat bi. Alors lan nga nu mën a indil par rapport ak déclaration bi ñenn ñi di def jëmale ko rek ci mbir moomu?
Bon, ok, man je vais les citer carrément. Mara Niass dafa génn ci internet bi, interpellé ma quoi. Ay daf ma interpellé, dafa ni ñuy wax ci internet bi di woote baatin, xamuñu dara, mënuñu. Et puis bon, comme man je suis un charlatan quoi, charlatan bi c'est lui. Parce que ay vaara fi ne, ah man nan ma vaar depuis 2 ans je suis dans l'internet. La candidature de Bassirou Diomaye Faye, mais moom Ousmane Sonko ba mu naan Ousmane Sonko, candidature Ousmane Sonko moo gën a wóor candidature yi. Man maa ngi woon fii di ñëw di wax, mais dama ko téye woon bon stratégiquement. Man wutuma buzz, wutuma taalibe, wutuma dara. Sama première vidéo bi mooy bi ñuy wax ni le disciple Layène fait des révélations terribles sur Macky Sall et Ousmane Sonko. Le disciple Layène la tappe leen ko ci internet bi, Mody Seck le disciple Layène. Première vidéo bi ma wax, man journaliste bi ma fi newoon pare Kébé bi may interroger, di ma laaj xanaa kon Ousmane mooy jël réew mi.
Kébé.
Jour boobu mënoon naa ko ni Ousmane ne sera pas candidat en février 2022, xam nga 23, mais li tax waxuma ko woon, xamoon naa ko, mais soo waxoon dès le début, mais da ngay fausser jeu bi. Ba ma demee ba mois de septembre, sama borom ma laaj ko, mu xamal ma ni ma Diomaye Faye mooy doon candidat bi may samp ci réew mi. Mais ba may génn di wax, ñi seetaan samay vidéo xam ni je suis le seul à avoir dit que c'est Diomaye Faye qui sera le président de la République et ce ne sera pas Ousmane Sonko. Booba temps kenn da koo sañ a wax. Am na ñu ma doon jàppe sax ab dafa yu kenn xamul. Làmbatuwuma, man li may wax dama ko téye fii. Et puis si je vois que am na ñoo xam ne nag, parce que man am na benn gradé de la gendarmerie bu ma fekk may watu ji ci fa ma doon watoo noonu, mu xool ma, ree ma, ni ma: "Yow, vos vidéos Mody Seck." Mu ni ma état major lañ ko doon suivre, Moussa Fall la ko doon suivre directement. Mu ni ma: "Yow, tu es suivi par mu ni ma yow li tax." Mu ni ma: "Yow, ñetti 4x4 ak mallette lan la tegaloon pour jox la ko, mais dañu xam ni xool la ñu xam ni yow tu es incorruptible boo ko." Mais mu ni ma sëriñ si di wax fii non, dañ leen jox pour ñuy wax. Da ci am ñoo xam ni même information jàpp Sonko. Jàpp bi ñu waroon jàpp Sonko, am na ñoo xam ni sëriñ si ko génnoon doon ko wax. Nguur gee leen ko wax ni leen dañ koy jàpp tel jour. Am na ko fi ne woon Diomaye Faye su nekkee candidat ngooy leen ma xaj. Xam nga lu tax mu am fit googu? Autorité yee ko ni Diomaye na Diomaye, on te donne l'assurance que ni Diomaye du jàll, jox ko assurance bi, mu génn foog ni tu as vu.
Manipulation la.
Manipulation quoi. Sëriñ si ñu ci bëri ñi fi ne dañ leen di jox alal pour ñuy manipuler. Kii nag xaw ma, man mënu ma ko tumal quoi. Peut-être bëgg na dugg si waat ci jeu bi, mais dama bëgg qu'il arrête. Man su dee baatin maa ko ëpp fop te maa ngi nii ni tegg ci réew mi. Bisu am na benn photo bu ma la wan sama kër. Ñax ma ngeen di gis noonu, ñax mi ci boppam nawet sama kër yaay, sama yaay sax da daan tiit di dox ci kër gi pour ay jaan dugg fa ak yooyu, parce que ñax da daan bëri. Bi may tëdd, sama borom ni ma: "Ren kër gi wooteel koo, wooteel koo am." Samay dëkkandoo bi su bàyyi fi photo bi mu am fi ab diir, xoolal samay dëkkandoo, samay xarit, samay nijaay, samay mbokk, plus de 100 personnes ñi ngi may dégg ci internet bi, entourage, sama entourage immédiat, kër geeg dëkkandoo ak mbokk gi yépp, ñu ni ma pépp ñax du sax ci kër gi ren. Ba nawet wàcc, ñu ni ma wool say mbokk ñu xam ne am na lu ne ci yow.
Te boobu xale nga woon.
Waaye mais lii war na def ay 85 ans. Xoolal, ñu ni ma: "Xoolal, woowal say entourage immédiat ñu xam ni am na lu ne ci yow." Ñu ni ma ren, xam nga luy wax ak man lan la wax? Dafa ni ma ñun ñooy taw, ñooy saxal ren, pepp ñax du sax ci kër gi. Kër gi ni mu daan mel ak ñax ba at mi jeex, taw na ba nawet wàcc, pepp ñax saxul ci kër gi. Ba nawet bi ci ba gis nga nawet boobu mbedd bi da doon sax ñax ba buntu kër gi doo ko mën a tijji, mais pepp ñax duggul ci kër gi. Ba nawet wàcc, pepp ñax saxul ci kër gi. Nawet bi ci toppaat la ñax mi ñëwaat nii. Loolu lu ko danoon nekk baatin. Ah, te et puis man, te et puis franchement ñii nanu arrêté manipulation yi quoi. Dire que Diomaye premier ministre ak du yeggale kii di indi perturbation.
Gis nga Jomaay bi ko Yàlla di roof siru nguur gi, est-ce que xam nga fu ko Yàlla roofee? Ci biiru yaayam à 120 jours. Ku ma wedd génn ci internet bi nga ni ma li ngay wax du dëgg, ma wax la fu ma ko teg.
Foo ko teg?
Ku am baatin xam ni président de la République à 120 jours nga koy doone ci sa biiru yaay. 120 jours, 120 jours la nit di njëkk a yëngatu ci biiru yaayam. Ci 120 jours lan lay indil sa ruu, indil la sa kaye la ngay doon ci sa dund ba keroog ngay génn àdduna. Soo dewee sax safara nga jëm, àjjana nga jëm, ci sa biiru yaay da nga koy xam à 120 jours. Kii destin Yàlla rëdd ko ba pare, ay nit daal xëy naan non. Dafa mel ni man li tax ma jàng xul wallaahu ahad, Yàlla kenn la grand, allahu samad, il est l'absolu, kenn juru ko, jurul kenn, te ñëpp ci moom la ñu wéeru. Amul ku fi am pouvoir. Man soo gisee man ni deng nii, man am na ñu may interpellé ci internet bi. Am na koo xam ni mi ngi nekk ba bon Moselle, département Moselle, bon en France. Bëgguma tudd turam. Ndiaye ma, mais daf ma woo, wax ma soxlaam, daf may def bi may wax fii naan l'armée dinañu Macky Sall mi ngi leen di waaj a jox pouvoir bi jour boobu. Ma ni sama doom mi ngi nekk sous perfusion. Waa ji sama jabar la woo depuis Europe. Def dépense yëpp, wax ma soxlaam, mais te mosuma ko gis en photo, même photo gisuma ko. Damaa tëdd, sama borom wan ma ko tayam ni ma âge bi la am, nii la mel. Ma ni ko sa jëmm sax yow, même sa barbe sax sikkim bëri woo ko, ñaari jubb nga am ci sa sikkim, bëri woo ko. Sa jëmm Yàlla indil ma ko nii, mu ni ma ki lay di soxla mi ngi nii, waaye sama borom ni ma li muy laaj gënul ci moom. Yaa may dégg? Kon comme que mënumaa faj ay soxlay nit ñi, du ma woote quoi. Mais baatin dama bëgg ñii fi nekk ci internet bi di yam. Moom fii la fi woote naan le futur président après Macron jigéen lay doon. Ci vidéo mi. Booba temps Marine Le Pen moo jël deuxième ak doole ju bari en Europe. Mu ñëw foog ni 2027 Marine Le Pen mooy jël pouvoir bi, def déclaration yooyu naan Marine Le Pen mooy jël pouvoir bi. Na ñaan Yàlla Marine Le Pen li mu dugg mu génn ci. Am na ay déclaration yoo xam ni dañuy xool fi tendance yi jëm rek. Ñuy def ay déclaration yoo xam ni gis nga Diomaye Faye mii. Su ma la nee bidéo yonent Yàlla Yusufa moo ne ci moom. Mais est-ce que xam nga ñaata at dina ko toog yor ko pouvoir bi fii?
Moom président Diomaye.
14 ans. Soo ko dee wax ñu ne kii le Sénégal, les mandats ils sont limités à 2, 10 ans.
Waaw.
Mais Diomaye Faye laa lay wax nii, biddéew yonent Yàlla Yusufa bii mu yor nii, 14 ans pouvoir am ci loxo.
Mais 14 ans nan la mën nekkee? Parce que bu dee mandat 5 ans la, ñaari 10 ans la, beneen bi bu ko si tegee troisième mandat muy 15 ans.
Dama ni la Dama ni la Diomaye Faye, man Diomaye laa xam.
14 bi day.
Man Ousmane Sonko je l'aime bien. Maa ngi koy ñaanal tax gis naa ni mook Diomaye du ñu tàqali ko bët ak bët la nu li ci ñuul ak li ciy weex.
Juumoo si calcul bi.
Juumuma de, li may wax nii moom ci boppam mi ko naan doo yeggale. Diomaye Faye nan ko ñaanal de. Diomaye saay Diomaye te et puis Diomaye li ci moom sax xamuñu ko. Diomaye dama ni la pouvoir ba ngi ci moom 14 ans.
Boo déggee ma ne la juumoo si 14 ans bi parce que ñaari mandat yi bu ko defee 2025, 2029 muy lan, un an.
Dama ni daal
2029, 2035 muy 10 ans.
Dama ni daal man am na vidéo bu ma fi def ni Ousmane Sonko horizon. Man Non, am na vidéo bu ma fi defoon nii perspective présidentielle 2029.
2050.
Man sama borom damaa may wax vaaraguñ ma. Yaa may dégg?
Oui.
Bassirou Diomaye siru bii ñu ko roof. Bidéo yonent Yàlla Yusufa, Yusufa def na ci nguur ga 14 ans, 7 ans de naataange ak 7 ans de bekkoor. Mu téye réew mi. Biddéew yooyu ay indicatif la ay pour ñu redresser réew mi. Dinañ fi toog 14 ans. Na mu fiy toogee nag Yàllaa ko xam.
Xanaa kon limitation mandat dañ ko fi
Xaw ma nu mu fiy toogee 14 ans, Yàllaa ko xam. Borom xel yi nag.
Parce que keroog wax na dina soppi, dina yëraat constitution bi. Xanaa kon limitation mandat
Diomaye daal Diomaye daal vidéo bi na ci moom. Vidéo bi na ci moom. Li ci des rek mooy te ñu war ko accompagner mooy baatin nag. Saa yi Yusufa alayhi salaam, bi muy jàppale buur bi, Buur bi temporel la yoroon, mais Yusufa moo yoroon le spirituel. Yusufa su jàppalewul woon buur bi, Égypte dinañ dee ak xiif. Talu ndaw la ko may mu sauver Égypte. Baatin la ko may ni ko da ngeen di bay 7 atu nawet. Mais buur bi ni ko mais li ñu bay ñun nun koy dencaate 7 ans. Alxuraan Yàlla ilham ko ni ko mboq mi su ngeen ko bayee bu leen ko dindi ci gub bi. Maanaam xam nga mboq day am benn
Buñ dindi yére bi waaye couverture.
couverture xob yooyu. Yusufa ne buur bi su ngeen bayee mboq bi ba pare doo leen ko bojj. Da ngeen koy bàyyi noonu. Fa la ñu xamee ni dugub ak mboq ak genre yooyu soo ko bojjulee gunóor du ko mën a yàq. Mën na fa toog 100 ans. Loolu alxuraan ko ah borom baatin yee ko ilham mu xam nu muy gérer réew mi. Mais nawetu ren bii li ci manqué benn élément manqué. Joxe nañu engrais bu doy, joxe nañu jiw bu doy, ndox mi doy na, naaj bi doy na. Yow xaw ma baykat nga, xaw ma doo baykat.
Damay bay de.
Lépp doy na, mais est-ce que les récoltes ont été au rendez-vous? Mais est-ce que gars yi rendement yi baax na? Non, je te pose la question, gars yi lu ñuy jooy rendement? Rendement yee rendement moo amul.
Lan moo tax lool?
Waaw, mais baatin la, baatin na ko téye de.
Non, bu fekkee baatin la, maanaam dafa am ñu toog xaatim ay mbir pour bañ am rendement wala.
Déedéet, baatin nawet baatin na ko yor. Man en 2009 xaw ma kii Serigne Lamine Bara Mbacké bi mu fi toogee noonu, sama benn xarit bayoon na di ma may ngooñ. Ñu ma tëdd nelaw, ñu ni ma sa xarit bi dina la may ngooñ, soo ko jëli jee ni ko li mu bayoon daaw bu mu ko bay ren, nawetu ren bi day taxaw. Ma dem, copain bi ñëw ni ma eh boy, yow de may naa la ñaari saaku ngooñ. Ma dem, mu may ma deux sacs. Ma ne ko yow de nee naan ma li nga bayoon daaw bu ko bay ren ndox mi day taxaw. Année boobu nanu rechercher information yi, xam na li may wax. Sëñ Bara bi mu fi toogee, météo ni woo ni ndox mi day taxaw. Indicatif yi ñëpp di tiit. Ñu def délégation dem ci sëñ Lamine Bara, daal di ni ko sëriñ bi de ñun dañuy ñaanlu si. Xam nañ ni dégg nañu lii lañu wax ci nawet bi. Sëñ Bara ni leen ku amoon sax loo denc bugg ko lekk bay ko. May toog di xool di vérifier nawet bi. Mais gis nga monsieur Sylla, nawet boobu wallahi nawet mu fàttaliku man nawet bu ko dana nangu. Ndox mi taxawul te ñaana ko waaye mais nanu delloo Yàlla mbir mi, Yàllaa ko moom. Na waxuma ni ay xarxu foo ay xaatim de. Yàlla laa wax. Man bi may commencé fii xul wallaahu axat laa jàng. Xul wallaahu axat. Yàlla am na ay nitam. Am na ay nitam ci réew mi. Ku leen dem tàllal leen loxo, réew mi dox. Yàlla la mu moom am na ay nitu boppam. Yonent Yàlla Moussa am na bekkoor bu amoon Égypte, mu toog ay at tawul. Yaa may dégg? Moussa laaj Yàlla sunu borom ni ko ci seen biir dafa am koo xam ni tooñkat la. Moo tax mu téye ndox mi. Yonent Yàlla Moussa ñëw ci nit ñi ni leen yéen de am na ci koo xam ni moo tax Yàlla téye ndox mi, kenn la ci yéen. Kooku xam nga lan mooy jikkoom? Rambaaj. Nan ko bàyyi, xaw ma kan la, mais na suturaal boppam. Te pourtant ban yonent Yàlla Moussa waxee loolu, benn nit moo téye benn tëy bàkkaaru benn nit moo téye dëkk bi yépp.
Ndox bi yëpp.
Donc nanu man li tax ma sol nanu associé baatin ci seen li ñuy def. Xaw ma ku leen di conseiller de lancer leur grand travaux le jour du vendredi. Wax naa ko fii, vendredi dafa diis. Man ñu ngi doxal loo xam ne man damay toog ci lokk bi ni ah man de lii de man peut-être am na koo xam ne moo ma sut parce que moo leen koy conseiller. Mais gouvernant gain temporel nga yor say cravate ki yëg yooyu temporel nga yor, mais spirituel soo ko jëlul àndal ci moom doo doxal. Man buñ ma seet si nanu seeti koo xam ne moo ma ëpp baatin. Mais gouvernant yi nii bu ñu jàpp ni zaahir rek ay doxal réew mi de dinañ ci sonn bay bëgg a dee te dox. Ñaari ngay associé. Waxuma ni nag koo gis mu kaalawu rek yor si yor kurus ak di leem leem ngeen foog man sëriñ Yàllaa ko xam. Waxuma sëriñ sax, nitu Yàlla nan ci boole nitu Yàlla yi. Nitu Yàlla mën nañ dem mun leen ah nawetu ren bi de def leen lii tey dox. Man bëgguma dugg ci détail corona bi, li ko taxawal, li ko indi, mais détail yooyu baatin la boo xam ne xajul ci bopp internet yi. Du ma fi ñëw ñu may sonal ci commentaire yi quoi.
Mais Père Mody, baatin mooy lan? Baatin tëdd nelaw yeewu am loo gis xëy ni baatin la wala lan mooy baatin exactement?
Baatin mooy loo xam ni le domaine réservé de Dieu.
Ay nitam la ko jagleel.
Parce que am na ñoo xam ne dañuy tëdd nelaw, xëy suba gis dara wala gént ko, xëy suba mu am.
Mais le rêve, c'est la 70e de la prophétie. Sunu borom link bi nit mën a am ak Yàlla. Du ay fëgg buntam mu naan la exil toog ngay tàggal, déedéet. C'est le sommeil, c'est le profond sommeil profond ngay mën a tëdd denkatoo fi yéeg may darajaat Yàlla yéegal la. Man Yàlla waaye bëgg maa wax sama bopp, gars yi di ma sol. Man sa numéro bi ma fi joxe woon sax fonctionné tul, parce que lu tax dan may sonal di ma woo, te man maa engagé wul sama bopp ci yenn yi, dafa diis. Soxlay nit ñi yanu ko waaye da yow pala yow am na sama ñaari nit yoo xam ni seen ki may wax ni Moselle la nekk. Damaa ñaan sama borom pour mu fajal ma soxlaam, sama borom indil ma ko, ni ko yow, man ni ko yow di sa jëmm nii la mel. Mu ni ma waaw, ma ni ko kon xam nga ni yow Yàlla dégg na ma, Yàlla mi ma indil sa jëmm. Ma ni ko da nga gàtt, da nga xees, 40 ans nga am, ma ni ko sa sikkim sax bëriwul, bëriwoo karaw. Tuuti cop mu bi mu def appel vidéo wan ma jëmmam, dama yéemu, dama sujootal Yàlla, ma ni ko li ma may rëy na. Direct la ma Yàlla wan jëmmam. Ma ne ko comme que yow, ma ne ko comme xam nga ni yow musuma laa gis, musoo ma envoyé photo, musoo def appel vidéo, li tax sama borom wan ma sa jëmm, kon sama borom daf may wan ni ma dégg na la. Waaye mu ni ma li nga bëgg ci sa bopp baaxul ci yow, te maa ngi koy ñaanal bëgg aajom faju. Kooku aajom ba léegi fajoogul. Man tant que fajuma aajoom, du ma fi joxe sama numéro, parce que damay xam ne mënuma ci seen bagage dara. Mais ñii ne ci internet bi di mbubboo woon naan maam Cheikh Ibra Fall mooy seen maam, dem leen ci vidéo bi ñu wax maam Cheikh Fall Mbawor, am na ku doon woote ni doomam la. Mi ci internet bi rëy làmmiñ lool di woote baatin, ay charlatan lañu. Nanu may nit ñi. Te et puis li ma dana énervé, il parle sur ce pouvoir là. Diomaye ak Sonko, seen pouvoir bi du ñu nangu ay sabotage di ci bokk, di ci wax lu la neex. Man de en tout cas je suis là. Ku ma déggati nga wax ci lu ci bokkul, dinaa génn ne la hey, demal toog yi. Man ñaar laa fi jox cëran. Koo xam ne su ñëwoon fii ma sukk ci suuf, man nijaay la ci man, ma jàpp ko nijaay, muy bon Korom ak Fay. Ku Yàlla may la.
Korom ak Fay.
Korom ak Fay, ku Yàlla may la, na nga ko xam. Diop Xaas.
Diop Xaas.
Man fa ma xamee ne Yàlla may na ko, dafa am ku ñëw di ma wax ay waxu rab bu ko sonal, ma dégg Diop Xaas di joxe benn ñaan, ma ne ko ah, man de ci internet bi am na ku ma dégg, am naa ci moom yaakaar, nee na na nga def lii. Ndaw si nee na moom ba mu demee jënd sarax bi defagu ko sax, nee na yëgatul dara ci yaramam. Ma xam ne Diop Xaas Yàlla may na ko. À part ñoom ñaar, ma xam ni ñoom am nañ baatin. Mais gars yi nanu bàyyi li ñu nekkee. Pouvoir bi, il faudra qu'on le protège. Du ma nangu ay génn nit ñi génn fii ci internet bi di wax du n'importe quoi ci pouvoir Diomaye beeg Sonko, di perturber nit ñi. Nanu bàyyi nit ñi ñu liggéey. Jotul liggéey la ñu nekk quoi.
Très bien.
Franchement, maa ngi jéggalu gars yi, parce que tey moom dugal naa la ci circuit boo xam ne il fallait que ñu dugg ci baatin yow.